Baye, man damaa xëy suba teel dégg benn waaye boo xam ne dañ koo laaj ne ko li Tijaan yi def ci Sénégal ak li fi murid yi def, gis nañ ko, mi ngi nii, yéen lu ngeen def yéen? Kooku daal di tontu daal ne ñun ñoo tisaare l'islam, ñun ñoo am 15 siècles histoire ci islam, ñoo maanaam texte, maanaam dafa wax sax 15 siècles littérature la wax, daan ne ñoo tisaare diine ji fépp. Ma xam ne kooku moom xam naa pas-pas bi mu amee, waaye ginnaaw bi ñu tisaaree ba pare, man damaa gis ne fépp foo jaar pas-pas ba ñuy wax ne moom lañ tisaare du fa nekk. Moo tax ma bëgg a xam ba xam ñoom ñoo tisaare sufiyanke gi kon ak wahabis yi ba pare, ñoo ak siyan yi ba pare tourné di ko xeexaat, wala nu mu demee daal. Maanaam damaa comprendre sëñ Mor Kébé ñoom ñii seen mbir yi.
Ah, dañoo baax rek, xëy na xam nga dañoo xamul seen bopp nag, xamuñu seen histoire, moo tax lépp lu baax lu nekk ñu koy jéem a askan seen bopp. Waaye en réalité, bu fekkee wahhabisme lay wax en tant que wahhabisme moom yàggul. Bu fekkee wahhabisme nag en tant que idéologie Banu Umayya lay wax moom ak xawarij, loolu moom yàgg na. Mën nañ leen a nangul 15 siècles, waaye 15 siècles yi ndax 15 siècles yu baax la, boobaa on peut mën nañ ko discuter. Ndax en vérité lu yàqu ci diine ji ñoom ñoo ko yàq. Ñoom ñooy ashajaratul mal'una bi nga xamante ne moom la alquran doon tudd, wa shajaratul mal'unati fil quran. Kon mën nañ koo nangul 15 siècles yi bu fekkee dafa dellu ci ay maamam, waaye nag 15 siècles yu bon lay doon bu booba. Par contre, bu fekkee def ay résultats la moom, on a vu que l'islam fu mu mës a tasaaroo, benn ci ñaari kuréel yi ñoo ko tasaare, soit muy sufi yi, soit muy chia yi, ci wàllu littérature, ci wàllu xam-xam, ci wàllu philosophie, ci wàllu science yu baree bari. Chia yi ak suufi yi ak sax mu'tazilit yi, ndax Maamun am na ñu koy wax naan aqida mu'tazila la yoroon. Donc ba sax mu'tazilit yi joué nañ ci lu rëy rëy loo xamante ne ni wahabi yooyu joué wul ko, maanaam lii di tuddee boppam sunna en fait, parce que tur la boo xamante ne ñoom dañ ko hijack, dañ ko piraté en fait, dañu piraté tur bi, tuddee ko seen bopp, mais en réalité ils n'ont rien à voir avec le nom. Xëy na foogoon nañ ne suñu tuddee seen bopp tur bu rafet boobu noonu dana dissuader nit ñi bañ buñ leen attaqué, wala dana xeresloo nit ñi, wala dana def benn genre complexe d'infériorité ci ñoom vis-à-vis ak nit ñi, ba nga xamante ne comme ñoom ñoo ne ñoom ñooy topp sunna wu yonent bi. In hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan, comme ni ko alxuraan waxee. Et généralement foo gis genre tur yu rafet yu mel noonu, la nekk ca suufu tur wa du wut lu baax. Foo gis tur yu rafet yu mel noonu, généralement la nekk ca suufu tur ba du wut lu baax. Donc xam nga déjà pirater l'islam weesuwul nga jël sa kuréel tuddee sa bopp tur wi gën a rafet ne yow yaay ahlu sunna. Maanaam ba téere yi ngay bind sax, da ngay xool la prétention démesurée qu'ils ont. Da ngay ñoom ci ñoom rek ngay fekk ñu bind téere tuddee ko kitaabu sunna. Da ngay fekk kitaabu sunna bu Laalakaayi, kitaabu sunna bu Barbahaari, sharh sunna bu Barbahaari, kitaabu sunna bu Abdullah ibnu Ahmad, kitaabu sunna bu diw sàngam, kitaabu sunna bu diw sàngam. Mën nga cee lim une cinquantaine wala une centaine yoo xamante ne ni lii doo ko fekk ci yeneen kuréel yi en fait. Maanaam ab suufi bu jël bind téere tuddee ko kitaabu sunna, comme si li nekk fii moom mooy sunna, man maa peeg sunna. C'est une prétention démesurée boo xamante ne en psychologie soo ko doon jàngat, nga xam ne ki bind lii, il a un problème en fait. Il a un problème d'identité, il a un problème de vouloir s'affirmer, de vouloir s'imposer face aux autres et tout. Kitaabu sunna, kitaabu tawxid, ci yu mel noonu xaaliban ci ñoom rek nga koy fekk. Chia yi idem, doo rarement ngay fekk ci ñoom façon prétention bu mel noonu, ay bind kitaabu téere tuddee ko kitaabu sunna, tuddee ko kitaabu tawxid, kitaabu nangam. Ay sew-sew la yoo xam ne jàngkat yu bari duñ koy bàyyi xel, mais lu jara bàyyi, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, parce que à travers le titre, le titre est révélateur. À travers les titres yi ñuy tuddee seen tur yi rek, yow di nga am aperçu ci ñi ban objectif hégémonique lañ am, ban vision hégémonique lañ am, ak vision de conquérant, vision de coloniser les esprits. Voilà, parce que c'est une sorte de colonisation des esprits en fait. Ndax tey ji yow Irada, soo ñëwee gis benn téere bu ñu teg ci benn bibliothèque, ñu bind ci kitaabu sunna, maanaam sa subconscient lim lay njëkk a jox mooy téere bii la ca nekk mooy la yonent bi jàngale. Léegi soo ñëwee fekk bibliothèque benn nitu bidaa bu tudd Cheikh Baye wala bu tudd Ceddo Murit, mu teg fa benn téere tuddee ko Je sais pas moi, Kashful Ilbas wala Masalikul Jinaan wala yu mel noonu. Maanaam automatiquement balaa ngay xalaat ne lii ay waxu jàngale yonent bi moo fa nekk, xëy na détour bu gudd a gudd lay laaj, il faut nga ubbi ko, il faut nga nangam. Mais ñii xaw ma daal, yéen a ngi seetlu li may wax, mais bàyyi leen ko xel bu baax a baax, effet psychologique bi muy def ci nit ki. Voilà. Et loolu ci ñoom rek nga koy fekk. Fan lañ ko jëlee nag? Lu sori sori la. Maanaam man ki ma gën a yërëm ci kaw suuf mooy kii jàngat wahhabisme di ko yemale ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Sérieusement, da ngay xam ne kii il n'a rien compris, absolument rien du tout. Muhammad ibn Abdul Wahab victime la, victime la ci mbir yi. Benn jaahil la boo xamante ne xamutoon, xàmmewutoon chameau ak dromadaire. Voilà, la naqata lahu wala jamal. Victime la ci mbir yi. Wahhabisme weesu na loolu yëpp. Maanaam gis nga li ceddo murid di wax souvent, abrutissement de la masse. Xaw ma, gis nga stratégie bi abrutir le cerveau du musulman lambda, stratégie bi hypnotiser le cerveau du musulman lambda ba nga xamante ne moom jàpp na ne dundam gi yépp daf ko war a yemale ci jooy, guddal sikkim, guddal soccu, cëkkal tubay, maanaam ay xëy at yu sew sewaan. Maanaam hypnotiser nañ la ba nga jàpp ne yow sa dund gi yépp tu dois le limiter ci sooy taayee sa baaraam bi da nga ko war a yëngal wala da nga ko war a taxawal, soo kàbbaree kàbbaru ihram sa loxo yi da nga ko war a teg ci dënn bi wala da nga ko war a yoor, soo rukkoo naka nga war a écarter sa tànk yi, fan nga war a xool. Détails yu sew sewaan yu mel noonu nga xam ne amul benn njëriñ ci dundu doomi aadama, amul benn njëriñ ci avancé loo àdduna bi, amul benn njëriñ ci objectifu l'islam. Jëf jooju def jëfu Banu Umayya la ci l'islam. Maanaam façon stratégie la nag boo xamante ne c'était bien pensé et bien planifié pour induire musulmans yi ci chemin bu mel noonu. Nga xam ne tu vas voir des musulmans yuy toog di quereller du matin au soir ci ne xabdu lañu war a def wala sadlu lañu war a def. Tu vas trouver des musulmans qui vont même s'entretuer du matin au soir ci ne jigéen bu ñu fase ndax dafa war a edda 7 fan wala 6 fan, comme li fi majalisiens yi nekkoon di def barkaat démb ci live bi. Du matin au soir. Ces détails là, c'est le travail de Banu Umayya. C'est là où ils ont réussi magistralement à détourner le cerveau du musulman et à détourner la trajectoire de l'islam complètement vers des futilités. Maanaam on va t'occuper ci yonentu Yàlla Adama njoolaayam ñaata ñaata mètre la woon. Waaw, on va t'occuper ci détails yu mel noonu. Aljana ñaata ñaata xeetu fruits yi moo fa am. Moom la ñuy tuddee ay nawaadir ci yu mel noonu, nawaadir ci taarix yi xaraay bi. So ils en ont joué benn rôle bu ama am solo, ñoom ak seeni boroom xam-xam, seen boroom xam-xam yi leen doon xutbaal ci jumaa yi, di leen fatwaawal ci minbar yi. À un moment donné, il y avait des dizaines de milliers de jumaa ci monde musulman bi yoo xamante ne yépp fatwa bi fa muy jugee mooy ci palais buur bi wala ci palais gouverneur bi wala yu mel noonu. Maanaam c'était bien cadré, bien calibré. Sañoo wax lu wuuteeg la ligne éditoriale bi nga xamante ne moom la dawla bi teg. Et lu waraloon loolu bokk na ci objectifu yàq li yonent bi indi de l'intérieur, maanaam nekk am stratégie de max. Max dafay lekk bant ci biir la koy lekkee. Donc objectifu yàq li yonent bi leen indi, mais ci biiram, yàqee ko ci biir, parce que musuñu accepter yonent bi en fait depuis ci Banu Abd Shams ak Banu Hashim, musuñu accepter yonent bi. Ba Maqrizi mu ngi doon wax naan sax: Banu Abd Shamsin qad admaru li bani Hashimin harbun yashibu minha alwalidu fabnu harbin lil Mustafa wa ibnu Hindin li aliyin wa lil Xusayn yazidu. Maanaam amul benn jour ci seen dund ba Yàlla waxee laqad xaqal qawlu, Yaasin wal Qur'aan hakim innaka lamina mursalin ala siraatin tanzil azizun laqad xaqal qawlu ala aksarihim fahum laa yuminuun. Ba Yàlla waxee loolu ci ñoom ci la pare. Laqad xaqal qawlu ala aksarihim, waxut laa yastaslimuun wala laa yuslimuun, laa yuminuun. Iman du dugg seen xol. Qad yastaslimuun nag mën nañoo ñëw jébbalu nii, qaalat al a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna lamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Donc lii objectif la boo xam ne musuñu ko wàcc, musuñu ko wàcc. Ku ci bëgg a xam dara tuuti rek, jàngal yenn téere yu xaw a sori yi. Booy jàng ñoom Ibnu Kasir moom ay jooy rek lañ lay wax. Jàngal téere yu xaw a sori, yu xaw a complexe yi, lu mel ni ñoom Rasail Maqrizi ak lu mel ni ñoom façon yu mel noonu daal. Voilà, téere yi nga xam ne jarul muy tudd yenn yi, mais jàng ko nga gis yenn sew-sew yi nga fay fekk. Subhaanal malik.
Donc ils ont planifié benn stratégie boo xamante ne dafa commencé ci jullit ñi nekkoon ci jamono jooju, yahudi ak nasaraan yi, ñu comploté ak ñoom ak naafeq yi. Jàngal Suratu Tawba. Am na benn kenn ci saxaaba yi ku doon wax ne bi Suratu Tawba di wàcc, jarul may tudd turam, nee na bi Suratu Tawba di wàcc dañ doon ngéeju pour mu gaaw jeex, parce que dañoo ragaloon mu tudd ay tur. Maanaam dañoo mel noonu ni ñu toog ci nen, yàkkamti nañ mu gaaw jeex, parce que su continué woon rek mën naa divi mën naa def déballage boo xamante ne ni kenn du mucc. Donc bi loolu pare, gis nga zone bi nga xamante ne ñoom moom la ñu occupé woon muy Cham, dañoo amoon benn emprise ci diggante, ci benn triangle diggante Cham, Qubrus mooy Chypre actuellement, Égypte ba mer d'Arabie muy côté Yémen. Demal nga laaj histoire, nga laaj téere yi, ay personnages bien connus lu ñu def, jarul may tudd seen tur, Abu Fulaan ak Abu Fulaan, yenn yi kenn du ko wax ci kaw, mais tu verras que ils ont vraiment joué benn rôle boo xamante ne après moom moo légitimé tour deret ji, moo légitimé vision manichéenne de la situation bi gars yi di am ci léeg-léeg ci yenn affaires yi, moo légitimé désacraliser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo légitimé ci boppam désacraliser alxuraan, parce que alxuraan mënoo koo désacraliser te c'est désacraliser woo yonent bi. Nit la comme ñëpp, comme li ngay dégg tey ji ay kuréelu jullit di wax, moo xam ñuy tuddee seen bopp salafiste, moo xam ñuy tuddee seen bopp yeneen kuréel yi, ay yonent bi ndaw la woon rek, amul benn rôle, amul nangam. C'était bien passé, c'était bien passé. Maanaam ñële doon wax Banu Umayya, ca Banu Umayya ñooñu, wala sax boo tuddee Banu Umayya, ci Banu Abd Shams ñooñu doon wax naan lawlaa nuzila hada alquran ala rajulin min alqaryatayni azim, ñooñu seeni sët ak seeni doom ñoom ñoo pensé stratégie bi ci naka la ñuy def ba gotti image yonent bi, ba jullit bi ñëw dans x siècle dafay gis yonent bi comme benn waay rek, comme moom, ëppale wu ko dara. Et malheureusement ils ont réussi ça, sauf ci chia yi ak ci sufiyanke yi. Ci ñaari pas-pas yooyu kese lañ réussir ci désacraliser yonent bi ci seeni bët. Maanaam chia yi, fonk gi ñu fonk yonent bi ak loolu leen mën a loo mën a wuute wuute ak ñoom, foofu moom ils sont respectables. Sufiyanke yi moom, voilà, jaraw lakk, kenn waxut seen wax. Ñoom rek ngay gis ci kuréelu lislaam ñoo xam ne dañuy jagleel yonent bi ay waxtu ci seen dund, ñoo xam ne dañoo am ay lim yu ñuy julli ci moom. Am na keneen ku la naan ndaw la woon rek, ñëw na, joxe na lettre bi, dem na yoonam. Am na keneen ku la naan enveloppe la woon bu ñu def lettre, génne lettre nga sànni enveloppe bi. Am na keneen ku la naan yaayam sax gënul sama yaay. Am na keneen ku la naan gëneewul ma dara lu dul, xam nga, yooyu yëpp Banu Umayya ak Banu Abbas ak les Banu Fulaan la réussir nañ ci ñoom sans pour qu'il le sache, sans pour autant qu'il le sache. Donc ils ont échoué ci ñaari kuréel yi, mooy kuréelu chia yi ak kuréelu sufiyanke. Te li leen dimbalee ba ñu, maanaam ba ñu mucc ci influence bi, mooy jàpp gi ñu jàpp dil seen sembaan ci saxaaba yonent yu baax ya te ñu jiitu woon nag, Seydina Ali, Seydina Aboubacar, maanaam saxaaba yi nga xamante ne gars yi du ñuy bëri di leen tudd. Voilà, ci sufiyanke yi ngay ñëw fekk ay nawaadir ci saxaaba yi ñoo xamante ne ñii ci saalixuuna yi lañ bokk, min aslaxi saalixiin. Ñooñu noonu jàpp ci seen buntu dafay muccal nit en fait. Donc ñee dañoo ñëw créer beneen groupe alternative, maanaam beneen équipe boo xamante ne ñoom la ñu màggal, nga xam ne en temps normal, comme ni ko kenn ci saxaaba yi doon waxee, jarul mooy tudd turam, da nga dégg diw sàngam mu naan la sama baay nekkoon nag yeneen te fekk daal carax moo gën baayam. Waxuma ko nag, diw sàngam moo ko wax, mu ngi ci téere sàngam, su ko génnee ko jotee mën nañ koo génne. Bref, donc ñoom ñu ñëw créer yeneen héros. Ils ont fabriqué d'autres héros, ils ont fabriqué d'autres figures emblématiques, ils ont propulsé yeneen kii, yeneen nit ñoo xamante ne ñoom lañ bëgg ñu màggal, tordre l'histoire bi complètement. Xoolal, seetlu li ma la wax nii, doo gis kenn ku bëgg Seydina Ali, bëgg dëgg laa wax nag, bëgg dëgg comme ni ko Sufiyanke bëggee ak Chia yi. Doo gis kenn ku bëgg Seydina Ali muy gottee yonent bi. Li ma la wax nii, defal sonde nga xool ko. Koo gis muy gottee yonent bi, Seydina Ali amul place ci xolam. Maanaam même buy wax naan bëgg na ko sax, voilà, aadi, comme ni ko salafiste yi di waxee rek la. Après su ëlbati ko askan ko la ko Ibnu Taymiya di askan yëpp. Mais li ma la wax nii, seetlu ko soo ko bëggee. Defal micro trottoir nga xool, wala nga toog def sa analyse bopp.
Doo gis kenn ku Seydina Ali am place ci xolam muy gotte yonent bi naan la nit la comme ñëpp. Parce que saqaafa Seydina Ali, xam nga Sufyaan kay déjà dañ naan la Seydina Ali mooy buntu yonent bi, baabu madinatil ilm. Bon, wahabi si dañ naan la xadis boobu sax wérul, ñoom ñoo ko wax, ñun gëm nañ ne xadis boobu lu ko gën a wér amut. Maanaam saqaafa Seydina Ali, booy jàng yonent bi ci làmmiñu Seydina Ali ak ay riwaaye Seydina Ali, maanaam mënoo lu dul xormaal yonent bi. Da ngay xam ne kii du nit comme yow, mënul nekk nit comme yow. Mu ngi mel ni tey ci Sénégal ma ne la ngay liir yonent bi ci bind Serigne Touba wala ci bind Baye wala ci bind Maam Maodo, da ngay xam ne kii mënul nekk nit comme yow. Maanaam su dee ponkal mu toll nii mooy mindaanu kii, comme li Baye waxoon ci benn waxam la rek, fa amrun taala an xuturin wa xaatirin wa subhaana man abdun ladayhi bashir. Tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne yonent bi jaam la fa moom. Maanaam da ngay xam ne kii ma xam nii muy sëriñ diw mi, su dee moo mën a nekk mindaanu diw sàngam mi, ah, diw sàngam mi du caaxaan. Seydina Ali sooy jàng yonent bi ci làmmiñam, image bu raw boobu ngay am en fait. Maanaam da ngay sentir mel ni buy tudd yonent bi dafay lox, malgré doomu kii frère am la wala kii am la et tout, malgré gorom la, malgré et tout. Maanaam bépp sabab bu mënoon tax mu xaw koo tutoyer wala mu miin ko wala nangam amoon na, waaye nag loolu lu mu ko jural mooy gën koo gën a xam valeur am. Et bu ma ne Seydina Ali nag, wa man la falifahu, comme ni ko suñu xarit bi, suñu soppi oustaz moo leen di waxee, wa ma ila zalika, ci ñeneen ci saxaaba yi ñoo xamante ne dañoo am façon dundin bu mel noonu ak ruuxaaniye bu mel noonu, bëri nañ. Du maanaam Seydina Abubakar lañ lay wax ni mu daan dundee ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci cofeelam, ci jeexam ci et ñu mel noonu amoon nañu. Mais ni ma amee ñu mel noonu, noonu la amee à côté ñoo xam ne dañ daan fekk jëmm ju tedd googu muy sallallahu alayhi wa sallam di sedd la ñu naan ko maandul. Xam nga kon shattaana bayna haza wa haza, vous voyez, koo xamante ne bu tuddaan yonent bi ay bëtam ay maanaam balaa tur bi di daanu ronqañam yaa ngi tuur, ak koo xamante ne moom yab na yonent bi yab Yàlla ba day fekk yonent bi di séddale mu naan ko ragalal Yàlla. Léegi oh sëñ Massamba, ña ngi lay ziar bu baax président. Léegi xoolal, ñu ngi lay ziar ci àjjuma gi aussi. Xoolal ci kuréelu lislaam yi am tey, kenn ku nekk position bi mu am yonent bi ci yonent bi, kan la jël ci ñooñu, kan la doon ci ñooñu. Maanaam am na ñoo xamante ne boo gisee yonent bi ñu lay jàngal da ngay bëgg a fatt say nopp, mais am na kuréel yoo xam ne boo toogee ak ñoom ñi lay jàngal yonent, balaa nga fay jógee sa xol tooy nga jooy. Mënul ñàkk. Boo déggee ni ñu koy waxee rek, boo moytuwul say ronkoñ doo ko mën a téye. Léegi nag Banu Umayya li ñu réussir, wala Banu Abdu Shams sax, parce que su ma nee Banu Umayya ñoom Oustaz Mor Kébé tam mu gis ci boppam. Banu Abdu Shams li ñu réussir mooy fexe ba këréel boobu ñu amoon ak xeen boobu ñu amoon, nga xam ne c'est xeen ancestral la ci seen diggante ak Banu Hashim, mooy ñu fexe ba inventé ay mbir yoo xamante ne nii dañ koy islamiser pour salir image yu jëmm ju tedd googu noonu. Donc à un moment donné l'islam orthodoxe disparaître na. Xoolal, am na dafa mel ni asamaan si dafa xiin, lii jarul ma koy wax sax, mais am na jamono rek pour vous dire li ma bëggoon wax bàyyi naa ko. Am na jamono pour vous dire, bon bi tamit bàyyi ma bàyyi ko, jarul ma koy wax. En tout cas mu ngi noonu. Léegi nag li ñuy wax naan ay diw rey na diw, diw rey na diw, Hajjaaj ibnu Yusuf, Omar ibn Abdul Aziz moo ko wax d'ailleurs, law atat alqiyamatu wa jaat kullu ummatin bi xabisiha wa jina bil xajjaaj la galabnaahum, wala law taxaabasat al umam yowma alqiyama wa jaa kullu ummatin bi xabisiha wa jina bil xajjaaj la galabnaahum, aw kama qaal. Maanaam yowmal qiyaam su jotoon xeet bu nekk indi kuréel gi ki gën a yées ci ñoom, ñun suñu indee xajaaj ñoo leen di dominer. Donc yooyu ñoom Xajaaj ak ñoom Xaalid ibn Abdullah al-Qasri, xam nga gars yi Xajaaj rek lañu xam, mais am na daanaka ñoo xam ne xëy na ñoo Xajaaj ñoo yem ci yées wala presque, voilà quoi, ay seex lañu. Khalid ibn Abdullah al-Qasri par exemple, allez étudier l'histoire de ce gars-là. Vous serez, maanaam vous serez étonné. Da ngeen di mel ni ñu daanoo immeuble 30e étage. Allez, Khalid ibn Abdullah al-Qasri, C'est l'un des pires personnages yu histoire de l'islam am, Xaalid al-Qasri. Am na ñeneen ñu mel noonu aussi, du moom kenn kese, du Xaalid kese, du encore une fois waxuma Xaalid ibn Walid, Xaalid ibn Abdillah al-Qasri laa wax. Voilà, je fais bien attention pour yeggali tur bi ba. Donc yooyu benn aspect kese la ci, mais daanaka sax mën nga wax ne aspect marginal la ci ay ray yi, ay tur deret, lakk kaaba geek yooyu noonu, ak naan sàngara ci kaw kaaba geek. Xam nga sànq Oustaz Mor Kébé mu ngi fi tudd benn waay, mais dafa fàttali ne ci Banu Umayya am nañ buur boo xamante ne ni moom moo taxawoon ci kaaba gi di naan sàngara ba ekkati kaamil bi xotti ko, daal dina: "Iza ma jiita rabbaka yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani al-walid", mooy Walid ibnu Yazid ibnu Abdul Malik. Maanaam ñooñu foofu lañ tolloon en fait ci seen diggante ak l'islam, vision bi lañ amoon ci l'islam, pour vous dire un peu. Léegi ñii nii, bref, xaaral, asamaan si dafa xiin, xaaral, bàyyil ma noppi. Li may wax nii yëpp waruma ko, maa ngi jég.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.